Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس
Mbokk yi, bii mooy bindub 273, muy 274 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jàngat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax buñ melee ne moom wala ñu jege ko, loola moo ñuy jox mbëggeelug borom bi tabaraka wa taala. Nuñ ko gën a jege rek, gën a nuru ko ay jikko rek, di gën a jege mbëggeelug borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon ci jikkob noppi, jotoon cee def benn bind, tey mooy ñaareelu bind bi ci jikko boobu. Noppi nag waxoon nañ ne bu ñuy wax noppi jublu ci di ko lim ci jikko yu baax yi, mooy nga noppi ci lu bon, fekk loo xam ne boo ko waxee day yàq nga noppi ca, wala noppi ci lépp loo xam ne làmmiñ bu ko waxee da ci am bàkkaar. Masalan jëw, doo jëw, wala rambaaj, doo rambaaj, doo wax lu amul, yu mel noonu. Noppi googu moom lañ mooy gi ñu sopp. Amaa nit toog rek nag noppi waxul, loolu moom kenn sopp ko, te it pertement la. Waxantuma laa muy doon ak jaamu Yàlla de, waaye pertement la. Ndax lu tax pertement la? Jamono bi nga naree noppi tudd ci Yàlla, waxal subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, allahu akbar, di am tuyaaba yañ dige ca loola lépp, wala tudd Yàlla goo mën a jël, wala ngay jàng alquranul karim, wala ngay déglu xam-xam, wala nga nekk ci ab liggéey boo xam ne dafa laaj nga noppi, waaye fekk yaa ngi ci dara. Waaye ab jullit moom du toog rek ne ceel noonu rek te nekkul ci dara dara. Kooku moom benn minute ci sa àdduna wurta demee noonu, moom toog noonu rek, xanaa lu dul daa fekk nga nekk ci meneen mbir moo xam ne mënoo, maanaam mënoo koo boole ak def benn xeetu jaamu Yàlla wala dara. Parce que yaa ngi nelaw, wala yaa ngi diglu leneen, wala yu mel noonu. Waaye diglu woo di fa dara, toog rek di foo dara dara dara, toog ne ceel, tuddoo Yàlla, di fa dara, loolu pertement la, pertement bu rëy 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 la ci ab julit. Julit daa war a fas yéene ay waxtoom mu Mu ciy def loo xam ne lu koy jariñ la, loo xam ne da koy yóbbu, da koy dolli tuyaaba, parce que dafa am ñeneen ñu muy kursool. Moom nekkul ne dane damaa bëgg a dugg àjjana kese yam ci, waaye dane damaa bëgg a dugg àjjana, waaye damaa bëgg a bokk ca ña fay raw. Loola nag ab kursu la la dugal, kursu boobu mu la dugal nag mooy tax moom amoo temps booy yàq, moom da nga ciy góorgóorlu di daw bu baax ndax nga àgg fa nga jëm. Kon ak noppi buñ koy wax, liñ ci jublu mooy noppi ci lu ñu war a noppi. Kon lépp loo xam ne moom boo ko waxoon am ci bàkkaar, Yàlla da koy aaye wala Yàlla bëggul nga wax ko, bu ko wax, buñ ciy wax yow noppi ca, foofu la noppi baaxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man samata najaa, nee na ku noppi day mucc, ku noppi mucc. Loolu mi ngi ñëw ci xadiisu Abdullah Ibnu Amr radiyallahu anhu. Loolu radiyallahu anhuma, man samata najaa, ku noppi mucc. Boo ko doon xool tey, ñu baree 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 bari la leen dugal ci ay jafe-jafe mooy dañoo wax. Wax jafe-jafe yi am yépp daanaka li ci ëpp ci wax la jóge. Bu nit ki waxul woon loola du ko dal. Moo tax bari na nit wax ak kàddu dem ba mu jàgg muy réccu kàddu ga, demaat di jéggulu wala naan lii dey bëggeewu mu ko woon a waxe nii, wala daf maa rëcc wala nangam. Lan moo ko dugal? Daa wax. Waaye bu fekkoon ne waxul daa di rëcc, daa di mucc. Ab xuloo am na, ñaar ñi bi ñuy xuloo, kenn ki moom fàttali ko xadis bi daa di noppi, nangootuta wax. Ka ca des nag topp meram rek di wax rek, wax naa wax a wax a wax ba wax am njombe wu rëy rëy woo xam ne rëy na. Ëllëg nag loolee mu wax yàqal ko mbir mu bare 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 bare. Yàqal ga nag bul xam fu mën a toll. Kële moom waxul, mu mucc na, mucc na ci digganteem ak mbokkam, mucc na ci digganteem ak boroomam. Boroomam du ko ci topp dara parce que waxul, mucc na. Ka doon wax nag muccul ci digganteem ak mbokkam, ndax tooñ na ko ci ay kàddu yu metti yum ko wax, te it tooñ na boroomam parce que boroom bi da koo aaye kàddu yooya. Mën naa dem sax ba di ci saaga, wala mu ci def yu kenn xamul, wala mu dem ci nit ñi di yàq deru jàmbur, wala mu dem bay tuumaale at yooyu yëpp la ko ci yóbbee rek mooy wax. Bu noppi woon rek daal di mucc. Kon ndeke bari na mbir mu nit di dugg ci ay jafe-jafe te dara teg ko lu dul wax. Bu fekkoon ne nee na ci Yàlla rek loola du ca dugg, du ca jafe-jafe yooyu du ko ca fekk. Dangay dem ci kaso yeeg yëpp di laaj, da boo fa demoon di laaj, waaye yow lu la dugal fii, kii yow lu la dugal fii, kii lii la dugal fii, da nga ca bari problème yoo xam ne da ngay gis ne kooka la ko fa dugal ay wax a ko sooke. Benn ay wax dong la sax, maanaam moom moo wax diw nangam bañ jàpp ko tëj ko wala yu mel noonu, wala boog moo wax wala kee wax wax ay waxa kii ba far ay dóorante am ci ba rayante am sax ñu jàpp ko tëj ko ca, wala sax ay xeex am ca ba ak gaañante am ca ñu jàpp ko tëj ko ca, wala yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree baree bare. Ñaata sëy yuy tas yoo xam ne wax dong ko yàq, wax bu wax amul woon loola mën naa bañ a yàqu. Kon bari na mbir yoo xam ne ay jafe-jafe la tey yu nit ñi dund te dara warulu ko lu dul wax. Ñaata diggante yu yàqu te wax a ko yàq. Gis nga làmmiñ moom li muy ndaw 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 li mën a yàq dafa rëy te gaaw. Moom bu jógee rek day yàq lu bare bare bare. Moo tax boo bëggee mu bañ laa yàqal dee ko tëj, rawatina jamonoy mer. Jamonoy mer tëjal, ndax bu génnee foofu rek musiba lay wax. Kon nag da ngay tëj. Te boobu jamonoy mer nit ki seytaane daf koy jekku jekku gu méttee méttee métti. Bu dee wax ci jamonoy mer mën naa wax njomme woo xam ne bis bu jeex mer ma jeexee ci lay xam ne nag dugal na boppam ci gute goo xam ne kenn mësu koo def. Kon jamonoy mer moom nit ki na ne cell, bañ a wax bañ a jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu reegal bi lan la, naka lañ war a defe ci suñu làmmiñ yi. Mu ne ñu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Nee na koo xam ne da nga gëm Yàlla, gëm bis penc, na ngay wax aw yiw mbaa nga noppi. Kon moom saw làmmiñ buy jóg, imma lu baax lay wax wa imma noppi na, loo rek nga mën a def, waaye doo wax leneen loo xam ne lu lay dugal ci gute la ëllëg.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li gën a bari ci bàkkaari doomu aadama ci aw làmmiñam lay nekk, maanaam wax moo koy indil wax. Kon bari nay bàkkaar yoo xam ne ci wax lay jóge. Boo xasee fexe ba maîtriser say wax ba nga xam ne bàkkaar duutul jóge foofa, kon moom li ëpp ci bàkkaar yi mucc nga ci. Alxaaris Ibnu Hisham dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xabaar mu mbir moo xam ne dama ci ngoy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téyel kii, daal di junji ci làmmiñam. Maanaam da nga bëgg daal mbir moo xam ne danga ci ngoy, téyel saw làmmiñ rek. Ko kon da ko tegtal bunt bu am solo, mooy ne daal boo bëggee mucc téyel saw làmmiñ, boo bëggee mucc téyel saw làmmiñ, bul di wax lu bari yi lu sa yoon nekkul bu ko di wax, loo xam ne xamoo ko bu ko wax, bul di jëw. Loolu boo ko defee daal di mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ban ci jullit ñi moo gën, mu ne man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kan ci jullit ñi mooy ki gën? Mu ne leen ki nga xam ne jullit ñi dañoo mucc ci aw làmmiñam, mucc ci loxoom, mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Loolu mooy aw làmmiñam du ci lor kenn, du ci tooñ kenn. Fexe na ba ñépp mucc ci aw làmmiñam, ñépp it mucc ci loxoom, loxo bi du ci tooñ kenn, lépp luy ak tooñ gu loxoy def du ko def. Nee na kooku mooy ki gën ci jullit ñi. Gis nga fu laaj biñ ko laaj ayul muslimina afdal, kan ci jullit ñi mooy ki gën? Mu ne mooy ki nga xam ne man salimal muslimuna min lisaanihi wa yadihi, ki jullit ñi mucc ci ay loxoom, mucc ci aw làmmiñam. Nga xam ne lépp loo xam ne bu ko waxee ak tooñ la du ko wax. Amul benn jullit boo xam ne dana wax ci yow wax ju ñaaw, ñépp mucc ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laajaat ko ne ko ban ci jëf yi mooy bi gën? Mu ne julli ca waxtu wa. Ñu ne ko ban moo ca topp? Mu ne nit ñi mucc ci saw làmmiñ, booba moo ca topp. Beneen waaye daal di koy laaj ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy lislaam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy nga fab sa xol bi jébbal ko borom bi tabaraka wa taala, mooy nga aju ci Yàlla, jox sa bopp Yàlla, nga musal jullit ñi ci sa loxo, ci sa làmmiñ ak sa loxo, nga musal jullit ñi ci sa làmmiñ ak sa loxo, nga xam ne maanaam duutoo lor kenn. Aswad Ibnu Asram radiyallahu anhu wax ne damaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma, mu ne ma ndax téye nga sa loxo? Ma ne ko bu ma téyewul sama loxo kon lan lay téye? Ndax yaa moom sa loxo. Mu ne ko bu ma moomul sama loxo bi ma mën ko téye lan lay téye? Mu ne ma ndax yaa moom saw làmmiñ. Ma ne ko bu ma moomul sama làmmiñ lan laa moom? Mu ne ma bul tàllal sa loxo lu dul ci aw jëme ko ci aw yiw, maanaam bul ci def dara lu dul loo xam ne ak aw yiw la. Saw làmmiñ it bul ci wax lu dul lu baax. Sufyaan ibn Abdullah as-Saqafi wax ne damaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma mbir moo xam ne dama cay ngoy. Nee na mu ne ma waxal ne Yàlla day mooy sama boroom, te nga jub kocc tege ci siraatul mustaqim, qul rabbi allah summa istaqim. Nee na ma ne ko yow yonent bi lan nga gën a ragal ci man? Nee na mu jàpp aw làmmiñam daan ne ma lii laa gën a ragal ci yow. Niki noonu Uqbatu bnu Amir radiyallahu anhu nee na dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ñuy def ba mucc? Mu ne ko téyel saw làmmiñ te desal ci sa kër ngay jooy say bàkkaar.
Gis nga ñetti mbir la ko tegtal yoo xam ne ku bëgg a mucc danga ciy jàpp. Ba ci njëkk sa làmmiñ ngay téye, ñaareel ba sab tànk, ñetteel ba say bàkkaar itteel la ngay fas yéene xool nooy def ba jóg ci. Au lieu que maanaam nga toog fii rek di xalaat bàkkaar yi nit ñi, diw de moo def nangam, kon diw moom nangam, kon diw, yow sa bopp xoolal sa bopp, say bàkkaar yi bopp nga jéem a fexe nooy tàqale koog moom. Te nit ku ci ne tey am nga ci bàkkaar loo xam ne leer na ne la boo ci taseeg suñ borom te jéggalu la musiba am. Kon ngay jéem a bàyyi xel bàkkaar yooya, di tuub, di julli, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal la ko. Ngay jéem a def ay sarqe, loo mën a def nga di ko def ngir remplacer bàkkaar yooyu ay tuyaaba, nga def loola. Ñaareel ba mooy nga yam ci sa kër, ndax dugg bi génn bi mooy waral nit ki dugg ci yenn bàkkaar. Bari na tooñ yoo xam ne nit a ngi cay nekk te daa fekk daa yemul ci boppam rek, daa bari ab génn. Liy jubluwu ci bul génn dox mbokk, ah kay loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal ak Yàlla ci boppam digal ñu ko. Ah kay da ngay génn dox mbokk, lépp loo xam ne it luy jariñ jullit ñi nga la dañuy cay génn bokk ca. Waaye jambal jambal bi la ñuy wax, maanaam na nga yem ci sa kër, lépp loo xam ne fitna la it yow bul génn dox di ci jëm, jàppal sa bopp. Loolu boo ko defee ba pare nag téye saw làmmiñ. Xam nga ñu bari bala ñoo mën a wax dañuy jóg dem ci jataay ba wala fa nit ñay dajee, foofu la ñuy waxe ji. Yow toog nga sa kër, sa kër amuli jataay, kon yow daan ngay mucc. Waaye bu Yàlla dogaloon it ba nga toogaate ki nit it nga téye saw làmmiñ teg ci, kooku kon mucc nga. Maanaam téye nga sa tànk, téye nga saw làmmiñ, sa mbiri bopp itteel na la ba yaa ngi jooy say bàkkaar, yow kon daan ngay mucc. Mooy suñ borom tabaraka wa taala daa di koy jéggal. Kon yii jikko la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon, mooy moom aw làmmiñam da ko téye woon. Moo tax kenn musta dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëw kenn, loolu musta am, wala muy wax ci làmmiñam lu jaaduwul, kenn musta am, déedéet. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fu muy waxe ci làmmiñam rek aw yiw. Moom nag lim ñu doon digal moom moo ci jiitu woon. Moo tax moom boo dee jàng histoire am doo ci fekk contradiction mukk. Moom li muy jàngale di ko wax di ko digle loola lay jëf. Ñu ne nuñ gën a mel noonu rek gën koo jege, waaye gën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, waaye gën a doon jullit. Kon dafa mel ne nu ñuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, am na rek benn question bu ñuy jox boo xam ne mënoon nañ koo tuddee dars bi, mooy nu ñuy def ba doon jullit dëgg dëgg jullit. Ne ku doon jullit dëgg dëgg jullit rek da nga doon xaritu borom bi, Yàlla dana la bëgg dëgg dëgg bëgg. Di xaritu Yàlla mooy ki Yàlla bëgg dëgg dëgg bëgg, mooy da koo bëgg bëgg ba tàmbale koo jegeel, di ko def mu bokk ci almuqarraboon yi. Loolu mooy xaritu Yàlla. Kon ku doon jullit dëgg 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 jullit rek am nga loola, ndax Yàlla dana la daal di bëgg. Jullit dëgg dëgg jullit nag mooy ko yor melokaan yii, yor nii nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee nga mel noonu, fexe saw làmmiñ ñépp mucc ci. Waa xoolal lii rek bu ko nit ñi meloon ni nit ñi noppaloo. Tey xoolal lan moo gën a metti nit toog fee rek di jëw nit rek di yàq deram. Lan moo gën a metti tuumalante yi nit ñi def, nit jékki-jékki rek di yàq sab der rek ci àll bi, moo def lii, moo def lii, moo def lii, te yow defoo yëgoo. Lan moo gën a metti gorante ginnaaw mi, maanaam kee toog di wax ci nit rek lu ñaaw te fekk dara wëralu ko lu dul iñaan. Lan moo gën a metti sulleente mbóot yi? Lan moo gën a metti kii yi ñuy defante, maanaam pièces yi ñuy defante ci seen biir wax ak yu kenn xamul, léebu wante beeg yooyu yëpp. Yooyu yëpp bu fekkoon ne maanaam mel na ñi ñu war a mel doon dëgg-dëgg jullit, mooy ñëpp dañuy nekk ci seen jàmm. Parce que dalay leer na yow nekkoo ci kenn, waaye dalay leer na it keneen nekkul ci yow. Maanaam yow ab jullit dëgg nga, yaa ngi téye sa bopp, léegi sa mbiri bopp itteel na la, yaa ngi ci nit ñi amatoo ci ñoom soxla. Noonu ngay dunde yi dalay leer na nit ñi noonu la ñuy dundee. Bu ko defee kan moo fi tooñ kenn, kan moo fi am jotu kenn? Waaye lan moo sonal nit ñi tey mooy lii am, mooy nit ñuy tuddoo jullit te yoruñ jikko jullit. Fuñ toog rek ñi ngi ci seen deru mbokk di yàq, ñi ngi jéem a tuumalante, ñi ngi rabbi pexe, ñi ngi yor ay jikko yu bon yoo xam ne buñ la ci jekkoo rek danañ la yàqal sa àdduna ba nga xam ne tooñ la tooñ yoo xam ne dugal la ci garaawaalu yoo xam ne, te loolu ba pare tuddoo ay jullit. Kon nañ jéem a gën a yaraat suñ bopp ci lislaam. Buñ doonee dëgg dëgg jullit rek, mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon rek, Yàlla daal ñuy bëgg. Loolu mooy la Yàlla wax ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah. Nee na bu ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla, kon topp leen ma man yonent bi rek, Yàlla bëgg leen. Kon yoonu xaritu borom bi mooy topp yonent bi, amul leneen.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.